Sedema.
Jërëjëf Maam Bamba.
Borom njariñ le Sedema.
Jërëjëf Maam Bamba.
Modou Diop Ndiaye Sedema.
Jërëjëf Maam Bamba.
Borom njariñ le Sedema.
Jërëjëf Maam Bamba.
Borom njariñ le Sedema.
Jërëjëf Maam Bamba.
Modou Diop.
Aouzu billahi min asheytaan rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Waltif bina wa xawina wa kun lana wa hab lana xusnal xitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallimi waqdi bihi haajatal kullu muslimi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di amaan mbégte dellusiwaat ci sunu jataay bi nga xamante ni fa tabarakallahu miin ngeen ko, jamono bu ne ñu koy ànd ak yéen, muy émission Njariñ li, ñu koy defee fii ci Thiès Prestige, di émission boo xamante ni réew mi ak bitim réew yépp ñu ngi koy bàyyi xel, waaye di ci dalal ñi nga xamante ni jamono bu nekk ñu ngi koy faral di jàllale, borom xam-xam yi fa tabarakallahu, sëriñu daara yi ak imaam yi, tàggkatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mboolem ñi nga xamante ni it ñu ngi féetewoo ci turu Yàlla wi di yëkkati baatu zikar, ñoom ñépp ku ci ne am nga ci sa wàccuwaay. Waaye ñi nga xamante ni Yàlla da ko dool nag fa tabarakallahu, ñu yor ay daara alquran di liggéeyal lislaam liggéey bu am solo it, am ci wàccuwaay wu rëy rëy rëy, ndax ku leen gën ci kaw suuf wala ku leen gën a kawe ci kaw suuf amul, ndax xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu. Ñuy ziyaare bu baax mboolem umma islam bi yépp ñu ni bàyyi xel. Ziyaare fa tabarakallahu Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu la ñuy ziyaare Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général de Tidiane, di ziyaare it sëñ Abdoulahi Thiaw Laay, xalifa Seydina Limaamu, ziyaare itam Sëriñ Abdourahim Seck di xalifa maam Amari Ndaat Seck, waaye ziyaare itam njabootug sunu maam Ibrahima Niass ak njabootug sunu maam Alaaji Xalifa Niass. Ziyaare Cheikh Mamadul Muniru al Xalifa, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jël nu yóbbu mboolem ñun tuddul teg ko ci loxoom Cheikh Mouhamadul Muniru al Xalifa mi nga xam moo toog toogaayu sunu maam Alaaji Ahmad Baro Njegéen, waaye toog toogaayu sunu maam Alxaaji Mun Njegéen, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu jotaay yoog fa tabaarakallaahu njabootug sunu maam Cheikh Mouhamad Cheikh Mor Ndiaye Dabaye mi nga xamante ni kenn la ci lislaam bi, waaye doon kenn koo xamante ni li mu liggéey ci lislaam fa tabaarakallaahu fii ba ñuy wal buft bi duñu ko fàtte. Te ak njabootam la ñu dalal, ziyaare xalifaam bi fi nekk ci kaw suuf tey, muy Sëriñ Habibu Ndiaye mi fi toog toogaayu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, waaye ziyaare itam mboolem njabootu Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye gi yépp, ziyaare njabootu Cheikh Mamadul Fadal di Sëriñ Cheikh Ndiaye Dabaye mi nga xamante ni moo nekk ci kanamu njaboot gi, ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Xam naa ni bala ñuy sori rek dañuy bàyyi nga xamante ni muy Sëriñ Maam As, ñu tuddee ko suñu maam Alxaaji Mun Njegéen, moom itam mu nuyoo, ndax moo fi teewal ki nga xamante ni mooy kilifaam di magam di Sëriñ Abdou Diop Ndiaye mi nga xamante ni tey fa tabarakallahu moom la ñu bëgg a waxtaane. Waaye wéttali ko itam Sëriñ Naar Mbay, ñu gën koo xam Sëriñ Naar Fall, ñu tudd ko Cheikh Sërif Assane, di jëmm ju Yàlla baaxal joo xamante ni moom itam fa tabarakallahu ku am taxawaay la ci diine ji, doon universel boo xamante ni rek diine lislaam rek ko tax a jóg. Ñu koy jox wàcc waayam bu baax Alxaaji Naar, moom itam ci ndigalu sëriñ bi mu teewee fi. Xam naa dañuy bàyyi sëñ Maam As mu nuyoo incha allah, ñu doog a dugg ci waxtaan bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu incha allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xawnaka yaa muxiin wa bika nasta'iinu. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al-amini rashidi murshid wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Sëñ Modou Diop, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di amaan mbégte ci ñëwaat ci kër gi tey.
Alhamdulilah.
Di nuyu borom kër gi, di Cheikh Doumbouya, Pape Doumbouya, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu it mboolem ñiy liggéey ci kër gi tan fekk si leen fi. Di ziyaar ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, suñu boroom yàggal ko fi te wéral ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ba lim naa la liggéeyal si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul yëpp, suñu boroom def lépp àgg ci sagoom te mu fekk ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Noonu it lañ koy ñaanalee xalifa Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, di Sëriñ Habibu Ndiaye Dabaye. Ñaan Yàlla yàggal ko fi, wéral ko. Ba it li mu am yéene liggéeyal ko Cheikh Mor Ndiaye Dabaye yëpp, suñu boroom jàppandoo ko ba mu fekkee lépp te lépp àgg ci sagoom.
Noonu it la ñuy nuyoo njaboot Cheikh Mor Ndiaye Dabaye gi yëpp. Di nuyu suñu baay Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, mi nga xam ni it mooy porte-parole kër ga. Xam ni moo fa nekkal xalifa ba. Di ko ziar, di ziar mboolem rakkam yi bokkal Cheikh Mor Ndiaye Dabaye yëpp. Waaw, bu ñu tuddee suñu baay sëñ Cheikh Sidiya, sëñ Abdoulahi, suñu baay sëñ Omar, ak suñu bàjjan soxna Ndey Ndiaye, nga xam ni moom moo nekkoon ak suñu baay ci kër ga foofu. Ak sëti Cheikh Mor Ndiaye Dabaye yëpp ak mboolem taalibi Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, ñu ngi leen di nuyu. Di beral nuyu ak ziar waa kër Sëñ Fallu yëpp itam. Waaw, di ci jiital suñu kilifa Serigne Cheikh mi nga xam ne moo nekk ci kanam njaboot gi, ñu koy faral di waxee saa su ne rek. Di ko ñaanal moom it Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko ba lim naa liggéeyal lislaam lépp suñu borom dëgëroo ko ba mu mottali ko. Di nuyu it ki ñu yebal fii tey, di sunu mag, waaye di sunu xarit, waaye di sunu sëriñ itam. Muy sëriñ Abdoulahi Ndiaye, ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou Diop Ndiaye daa bàyyi, di doom ci sëriñ Fàllu. Xam ni tey moo ñu yebal fii ngir ñu teew fi ci ndigalam. Di ñaan Yàlla li nga xam ne ni yebal nañu fii, suñu borom kàtt nañu, dëgëral nañu ba nam ko bëggee, suñu borom defal ñu ci lu kawe njottam. Di nuyu it suñu baay, suñu xarit sëriñ Muniru Njëgin, nga xam ni wax dëgg Yàlla suñu xarit la, suñu lépp la. Di ko ñaanal moom it Yàlla yàggal ko fi, yàggal fi njabootu maam Ahmad Baro Njëgin gi yëpp. Noonu lay lañuy ziare suñu xaritu bopp ci moom it, di ab bëkk néegam mën naa ni di Cerno Amadou, di sama xarit moom it, di ko jige sëriñ bi waaye di ko baax te itam. Di ziar it sama xarit, sama kilifa itam sëriñ Ahmadou Ndiaye, sëriñ Ahmadou Fall Ndiaye Dabaye, ak njaboot sëriñ bi yëpp ñu ngi leen di ziar. Di ziar sëriñ naar bi ma feggool itam, xam ni daanaka maa moom ñoo bokk ndigal lu ñu indi fii tey ci bërëb bi.
Dëgg la.
Kon nag ñu koy ziar bu baax a baax, di la joxaat kàddu gi.
Am na solo lool, mi ngi noonu fa tabaarakallaahu sëriñ maam As Ndiaye, fa tabaarakallaahu ziar ko, jox ko wàcc waayam bu baax a baax, di am mbégte lool sëriñ bi ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni ubbee nga ko. Ku dégg kàddu yi xam ni fa tabaarakallaahu yar bi mate na ko, waaye xam-xam bi mate na ko ak teggin yi. Yal na Yàlla guddal fan wi te Yàlla gën defee bàyyi bu baax a baax. Gën a nuyu itam bu baax fa tabaarakallaahu sëriñ Abdoulahi Ndiaye mi nga xamante ni tey moom ngeen fi teewal, waaye ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou Diop Ndiaye, fa tabaarakallaahu di jëmm ju baax joo xamante ni képp koo xamante ni rek yaa ngi dégg Cheikh Mamadou Fadal, boo gisee jëmm ji sa xel dina dem ca moom. Muy jëmmi sëñ Fallou Ndiaye Dabaye ju sotti, di jëmm ju baax joo xamante ni wax dëgg Yàlla dara ñuru ko lu dul lislaam. Xam naa ni sëriñ Naar dañ koy bàyyi bala ñuy sori dugg ci waxtaan wi, nga nuyoo yow itam fa tabaarakallaahu. Bu ko defee rek ñu mën a dugg nag ci waxtaan wi, waxtaane jëmmi sëriñ Abdou moom nga xamante ni tey moo leen fi yebal, waaye mën naa ne moo nu fi, ndax toog bi nu fi toog it moom lañ fi toogaaleel itam. Ñaanal ko Yàlla gën ko fee bàyyi te wéral ko bu baax baax. Ñu bàyyi la ak kàddu gi nga nuyoo ñi mbokk yi taalibe yi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawina wali wali. Suma salaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu fii ñu leen daan nuyoo ci télévision Prestige TV, waaye di jël suñu nuyoo bi teg ko ci loxol Serigne Modou Diop Ndiaye mu baax mii di borom njëriñ li, émission bu mat bi nga xamante ni bii ñépp a koy bàyyi xel, mu di ci dalal ëtt këru diine yépp, ñuy waxtaane njariñ. Te wax dëgg Yàlla muy lu am solo loo xamante ni bii fa tabarakallahu kenn dootu ko natable. Waaye ñu ngi nuyu borom kër gi ñu xamante ni fi la ñu nekk, di alxaaji Pape Doumbia, di ko ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura, yal na ko Yàlla defal. Yéeneem ci biir Thiès ak li ko wër, yal na ko Yàlla mottalil ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu waa kër gi yépp, mboolem ku ko ànd ak moom ci liggéey bi rek ñu ngi lay nuyu. Waaye ba ma nuyu rek sama kilifa muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina bi ma jokku, di jiital ca nuyoo ba Serigne Cheikh Fall jëmb, nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Waaye sama buntu nag ci kër Cheikh Ibrahima Fall mooy Serigne Amdi Khady Fall, moom Cheikh Chérif Assane Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Maa ngi koy nuyu te di ko ziar, di ko ñaanal ak gudd fan ak wér. Waaye noonu laa koy ñaanalee ki nga xam ne mooy jëwriñam ji nekk Thiès, muy Serigne Moussa Fall, moom Serigne Mbacke Fall, moom maam Cheikh Raya Fall Bal Mouridine. Waaye noonu la ñuy nuyoo it Serigne Cheikh Ngounda Fall, nga xam ni wax dëgg Yàlla moo nekk ci Medina Fall. Di nuyu kilifa yépp, waa Looyee nag bàyyiwuñu kenn. Waaw, di wax ni rek Serigne Modou, am nañu mbégte ci teew gi ñu teew fii, teewandoog yow ci émission bi nga xamante ni mooy njariñ li. Waaye suñu kilifa yi yebal ñu fi, muy Serigne Abdou Ndiaye, Serigne Abdou Diop Ndiaye, di doomu Serigne Modou Fallou Ndiaye, moom Serigne Mor Ndiaye Dabaye, di nit ku Yàlla baaxal, di nit koo xamante ni bii la nga wax rek. Damay wax ne nit du nuru bokki jàmbur, ku ne say bokk ngay nuru.
Dëgg la.
Waaye koo xam ni Serigne Modou Fallou la jur, ko bu la de bu ku ni sëñ Modou Fallou laa la tegoon, ku xool Serigne Modou, Serigne Abdou, di nga gis ci qualité yi jikkoy Serigne Modou Fallou ya.
Dëgg la.
Ak ay magam, ni nuyoo it magam ju baax ji Serigne Cheikh Fall Ndiaye. Waaye nuyu sëñ Amadou ak sëñ Ibrahima ak ba ci sama xarit bii ma àndal muy Serigne Maam As. Fa tabaarakallaahu, ñu ànd ñu yabal ñu fii nga xamante ni bii mooy émission bi nga xam ne mooy émission njariñ li. Xam naa ni dañuy lay delloo kaddu gi rek. Ginnaaw bu ñu nuyoo, ko defee ñu wéyale ba ci kanam. Jërëjëf.
Macha allahu rabbi, am na solo. Fa tabarakallahu, alhaaji Naar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, yow itam mbay, di ñaan Yàlla guddal fan wi te bàyyi la fi. Macha allahu rabbi, wax ju rafet dafa am solo. Te it fa tabarakallahu ci ngay yëngu. Te mu bokk ci li alquran digle. Yaa alquran bokk na ci li mu digle. Wax ni dee leen ko def, te bu ngeen ca noppee ngeen dem taxawal julli. Waxuulu linnaasi xusnan, doog a indi wa aqimu salaat teg. Kon képp koo xamante ni yaa ngi dox ci loolu rek, yaa ngi ci farata. Waaw, wax lu baax lu am solo la. Yal na Yàlla gën la cee defal ndam.
Amiin, amiin.
Defal la ci barke it, ngay jëmm ju baax joo xamante ni li tax sëriñ bi doylu la it, doyloo la itam, ba boole la ak rakkam ngeen ànd ngir defal si ko jataay bi. Loolu wax dëgg Yàlla, wax ju rafet rek ko waral, ak xam ni ku mën a yaatal nga. Yal na Yàlla barkeel ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñëwee sëriñ Ahmadou, xam naa ni sëñ Maam As, waaw, sëñ Ahmadou maa ngi noonu. Moom xam nga rek mi ngi noonu, waaw, tarkal sama nit ak koo xam ni maa ngi koy siyaar boobu moom itam, sëñ Ahmadou Ndiaye moom Cheikh Mamadou Fadal. Xam nga sëñ Fallu moom Yàlla daa dogal, wax dëgg Yàlla, ñu am ci cër boo xam ni maa ngi koy waxtaane fan yii yépp sëriñ Cheikh ak sëñ Modou, macha allah, ñu gën koo xam ci lakka ci cër bu nuy ci Yàlla dimbali jamono ya muy dund, macha allah. Jàng nañ ba tey ci ëtt ba, mu yëkkati teraanga yónnee ko sunu bàjjan Ami ñang ndeysaan, jox ko ko, mu ñëw jox nu ko. Buñ musaan di yëkkati alhamdulilahi jàllaa di ko jàng. Bu ñu jékki-jékki rek soxna si ñu bu jox nu ngëpp xaalis. Ni sëñ bi, sëñ bee la ko, sëñ bee ko yónnee. Waaw, yooyu yu am solo la yoo xamante ni ñu ngi koy fàttaliku, di ay teraanga yoo xamante ni bi mu làkkoo ci sunuy bët itam gisatuñ ko, njaboot gaa ngi koy gën a feddali jamono bu ne di ko seq ak ñun. Kon sëñ Ahmadou ñu ngi koy siyaar bu baax a baax Njaay, di ko jox wàcc, waaye moom itam ñaanal ko Yàlla gën ko fee bàyyi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ah, boo ko defee sëñ Maam As, ñu bàyyi la rek kàddu gi, ñu dugg ci waxtaan wi jëmmi sëñ Abdullahi mi nga xamante ni tey moo tax ñu teew fi, moo xamante ni la maamam ja doon yëngu wala la maamam ja doon def teg ca ay tànkam, muy fay farata ak sunna. Bi mu ñëwee daf ko yokk waaye wàññiwu ko. Ndax ku ne xam ne ni mag ñi li doon seen yitte mooy fexe ba tasaare diine lislaam. Waaw, li Seexul Xadiim waxoon rek ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni Ahmadu jooju. Dafay mel ni mag ñi dañooy ñëw ñoom, wax dëgg Yàlla, di taxaw taxawaay bu mel noonu. Muy yeesal. Waaw, xam nga yeesal bokkut ak ki nga xam damay faral di wax ni sëriñ bi moom ñëwut woon ngir yokk.
Sos.
Waaw, ñëwul woon it ngir sos. Yokk ak sos du benn. Ndax yeesal dafay mel ni li nga fi fekk mat na sëkk, waaye daa ñëw ngir yeesal si. Yeesal ak sof bokkul. Ndax yeesal mooy li nga xamante fekk nga li nga fiy fekk lépp mat. Waaye kër boo ko fekkee Yàlla dogal mu xaw a am ak ràpp, da ngay yeesal kër ga ngir mu yees. Ba ko fa romb ni kër gi taarkaale yeesaat na. Loolu la Sëñ Tuubaa ñëw fekk diine lislaam demee noonu, mu ñëw yeesal si. Cheikh Mamadou Fadal nag ak njabootu boppam gi ba ci waajuram sëñ Mor Njaay daa bàyyi ci mission yooyu lan nekkoon doon ci dox. Sëñ Ahmadou ñëw, sëñ Abdoulahi ñëw nag bokk ci zurriyatan tayyibatan yooyu, di sët bu am solo boo xamante ni ku am taxawaay la. Bi mu ñëwee Yàlla dogal fa tabaarakallaahu ñaari waajur yu baax meññ ko, mu ñëw taxawal taxawaay bu am solo boo xamante ni daal loolu suñu as ci leen bëgg nga àdduna ci, ndax ku ne xam ne ni am pénc ak daaray alxuraan taxawal néegu Yàlla, ah, fa tabaarakallaahu, loolu la nit ñëpp wala kilifa yu bari di yëngu ci lislaam doon sàkku di ko am. Kon bu Yàlla dogalee mu taxawal ko, wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal Yàlla gën koo defal jàmm ba li mu yéene ak naal yi mu naal sama borom mottali ko ci barke Seexul Xaddim. Su ko defee ñu bàyyi la rek nga wax nu kan mooy Sëriñ Abdoulaye Ndiaye mi nga xamante ni tey moo na fi tax a teew ngir waxtaanee jëmmam jooju.
Jërëjëf sëñ Diop. Xam naa Loolu wax ci du jafe. Ndax mbir moom boo toppee cosaan la rek, dangay mën a xam li waral yi ngay gis ci mbir mi. Te cosaan la mooy sunu maam Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Ndax moom lépp moom la rek, day delluwaat ci moom. Ndax boo demee ci Aynu Nahim, yaa ngi dégg mu ne muy ñaan Yàlla naa ko wajaal himmatana fiik. Na nga jël sama himma, maanaam sama yitte yëpp def ko muy ci yow rek. Bu mu génn, sama yitte yëpp daal bu mu génn Yàlla.
Bu mu génn Yàlla.
Waaw, wasalem xalbanaa lakk. Waaw, te nga muccal sama xol yi ci ñeel la rek, maanaam ba xolam it ak yitteem yëpp daal na nekk bëgg Yàlla rek. Waaw, bëgg Yàlla ak liggéeyal Yàlla itam. Waaw, ndax nga gisaal mu ne mu ni waat raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin nabiyan wa rasulan wa bil quraani azim imaaman wa bil muminina ixwaanan. Nga xam ne nii moom daal léppam génnul Yàlla. Waaw, génnul yonent bi, génnul islaam, waaye génnul mbokk ay mbokk jullitam itam. Léegi nag suñu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye moom nga xam ni yitteem yëpp Yàlla rek la. Mooy maam yi Sëñ Abdu mii. Moom meññ Sëñ Fallu. Boo ñëwaatee ci Sëñ Fallu it, ndax wax naa ko ci jotaay bi fi mujjee def te sama kilifa Sëñ Ahmadu yebaloo ma fi, nga xam ni moom it boo xoolee yitteem yëpp moom it daanaka Yàlla la woon rek. Amul, daawul génn, amul woon benn yitte. Nga xam ni waaw, nga xam ni diir bi mu fi ñëwee toog ci xilaafa Cheikh Mor Ndiaye ba ñu fi jógee, daanaka moom si diine nga koy dégg. Boo ko dee gis it ci nga koy gis. Ñu ko miin it ci lañ ko miin, ci lañ ko xam. Sëñ Abdou moom it nekk doomu ci Sëñ Fallu moom, waaye nekk sët Cheikh Mor Ndiaye moom bu ñëwee it, mag ñi dañuy wax ni bokk na ci màndarga yi ngay mën a xoole nit am ci moom yaakaar. Wala boog nga sañ njort ni kii mën naa ami xéewal wala mën naa guddi fan. Nga gis ko mu fonk cosaanam, maanaam mu fonk ndonoom. Waaw, te ndono képp ku yoo xam ne ko askanoo si Cheikh Mor Ndiaye Dabaye la. Sa ndono mooy diine rek.
Dëgg la.
Sa ndono it mooy islaam.
Wallaahi.
Waaw, moom nag bi mu ñëwee ginnaaw ba ko waajuram yaree. Ndax wax naa ko fii ci émission bu fu mujjee def. Daane sëñ bi njabootam yëpp moo leen yaral boppam. Waaw, moo leen yaral boppam. Ku ci nekk it li ko war ci diggante njaboot ci yar. Ndax dañuy waaju deful doom ji lu gën yar ko.
Yar ko.
Waaw, yar na bu ñu koy wax mooy yar sa doom ci diine rek. Ndax boo yaree sa doom ci leneen lu dul diine it, di nga ko réccu fii, di nga ko réccu it ëllëg bu soobee Yàlla. Moom mu yar ko ci diine, moom it mu mel ni nga xamante ni la sëñ bi bëggoon mel ko itam. Ci yar. Ndax ku ne ku miin sëñ Abdou rek miin nga ko ci noppi. Miin nga ko it ci ak dal. Miin nga ko ci jàpp ñàmburam. Waaw, miin nga ko it ci jàngale alxuraan, jàngale xam-xam. Waaye faji aaju itam. Waaw, maanaam boo demee ci Daabaay tey, jumaa ju mag gi ne Daabaay muy grande mosquée ba, mu ci ilimaan yi ci la bokk. Nga xamante nii imaam bu bi fa nekk di Serigne Baye Cheikh mu Sëñ Moodu. Ñoom ñaar ñoo yor wàllu jumaa ji, ñooy jiite maanaam mel ni iid yi ak waxtu jumaa ajuma yi. Waaw, ñoom ñoo ko yor. Waaw, ñoo ko yor. Kon loolu ak cër la, ndax doy ni kër Cheikh Mor Ndiaye Dabaye nga nekk fa imaam. Loolu du caaxaan.
Dëgg la.
Waaw, non, loolu du caaxaan. Waaw, loolu du caaxaan. Kon moo kookoy Sëñ Abdou. Di nit koo xam ne li ma wax rek moom, boo toppee cosaanam rek di nga xam li tax mu mel nii. Waaw, li tax Yàlla xettal ko ci diine. Ci ay doxalinam, ay waxinam yëpp ñu mel noonu. Waaw, nga xam ni li sabab suñ ñëw fii tey bokk ci, ndax émission bi moom émission njariñ la rek, kon dañ ci waxtaanee njariñ. Te njariñ ci alxuraan la tàmbalee, ci la jeexe itam.
Ci la jeexe itam.
Waaw, ndax Yàlla def na mu nekkoon ca kër ga Daabaay googu. Juddoo fa, màggee fa, yoroo fa. Ginnaaw gi it suñu boroom yaatal ay mbiram ba mu féetalee kër Sëyib. Waaw, bi mu fa demee it, nam nekkee woon ci kër ga rek moom la yóbbaale kër Sëyib. Ndax kër ga ba mu fa nekkee daara la fa yoroon. Nekkoon ci jumaay Cheikh Mor Ndiaye Dabaye.
Ndeysaan.
Waaye léegi itam ba mu nekkee kër Sëyib bi loolu la fa yaatalaat rek. Yor fa daara. Yor fa it jumaa di ko liggéey. Waaw, nga xam ni mooy li ma waxoon ni nit bu fonkee ndonoom rek, Sañ nañ am ci moom yaakaar. Xam ni loolu mooy li nekk ci moom fi mu toll nii. Waaw, nga xam ni kon suñuy waxtaan ci moom, ci foofu rek la waxtaan bi mën a tënku.
Mën a tënku, dëgg la.
Waaw, nga xam ne du ko génn. Kon nag loolu lañ mën a leeral ci moom. Bu ko defee leneen yu ci topp, yoon yoo bëgg a xam ci teewaay bi li ko waral fii, ñu leeral ko. Waaye lépp daal du génn ci ñooñu daara la ñuy waxtaanee, ñooñu diine la ñuy waxtaanee, waaye ñooñu islaam la ñuy waxtaanee itam.
Macha Allah rabbi.
Waaw, alhamdulilah.
Am na solo, mi ngi noonu fa tabaarakallaahu, Yàlla Yàlla fay. Ndono lu am solo la, Alaaji Naar. Ndono dafa foor lool.
Dëgg la, dëgg la.
Sama baay Ndiasse day faral di wax nii, nee na waa ji, nee na ndeysaan, xam naa ni xaw naa reelu na, waaye nit lu am solo la. Waaw, maanaam dafa wax ni waa ji daa tabax këram ba muy yegg. Nee na jinax ji sonal ko lool ci kër gi di ko gas rek.
Ndeysaan.
Te waa ji sonn ci kër gi, defar ko ba mu yegg. Waaw, peinture ko peinture yu mucc ayib, def fay salon gi, def yëpp, waaye jinax ji naal jàpp kër gi gas.
Di gas,
Nee na mu rëbb ba jàpp jinax ji. Nee na téye ko ni ko bala ma laa rey nag dama lay laaj lan laa la def lu tax ngay gas sama kër gi nii rek. Mu ne ko du soxor de.
Wallaay.
Waaw, du soxor, du iñaane la ko, du dara. Ne damaa judd fekk saay baay di gas ak saay maam di gas. Gas googu rek ma wat fekk may gas. Ndono loolu nag dafay ne moom la sëñ Abdoulahi donn ci ay maamam. Donn ko itam ci waajuram bu baax bi. Waaw, waajuram bu baax bi nga xamante ni fa tabaarakallaahu, kenn la woon ci lislaam bi, Cheikh Mamadou Fadal. Bii damay seetaan avant première bi, Yàlla xam na ni ba yàgg may wax sëñ Abdoulaye sama rak, ma ne ko lu am solo lu njabootu Cheikh Mor Ndiaye daa bàyyi gi di def, rawatina waa kër Sëñ Fallu yi. Waaw, ndax sañtum pénc, naal fa jumaa, naal fa daaray Alxuraan. Képp kuy nitu Yàlla, boo sañoon sa ginnaaw da ngay bàyyi njaboot guy def loolu. Te loolu mooy yokku, mooy mujj wunu puso bi mu réer. Waaye mujj wunu puso bi réer, sëñ bi xam naa ni loolu daal lañ ci doon àddul ci kàddu sëriñ bi, muy lu am solo nag loo xam ni doyoon na sëkk rek ci li mu wax. Waaye sëñ Naar, sa digganteeg sëriñ bi am na jaxasoo. Mu yebal la fi itam. Di koo xamante ni li mu naal ci kër Sëyib, xam naa ni du ma ni jëkk njëkku fa de, waaye lam fa def xam naa ni bokk na ci ñi fa njëkk a sos lu ni mel. Ndax ñëw rëdd fa am pénc, naal fa daaray Alxuraan, naal fa néegu Yàlla, bënn fa ab teen. Loolu it yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla lu bu amee kër Sëyib mën naa ni boo nee benn dooni ñaar.
Wallaahi.
Waaw, te xam naa ne yow taarkalla mat nga ci seere. Ñu bàyyi la rek nga àddu fii sëriñ bi bàyyee kàddoom incha allah.
Ok, waaw kay, Serigne Modou, ginnaaw bu ñu santaate Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bëgg lool ci kàddu yu rafet yi nga xam ni sunu sëriñ bi, si Sëriñ Maam As Ndiaye, rotal na ko, muy kàddu yu am solo.
sallallahu alayhi wa sallam,
Xam nga lu tax? Da nga wax ni li nga wax sëñ Abdoulaye démb ci njabootu Cheikh Modou Fallou gi, man loolu neex na ma ci, waaye bennoo gi, ndax bennoo da ca am solo.
Bennoo dëgg la.
Loolu jotaay boobu nga doon wax, boo ko fekkee moom sëñ Abdou amu ca kàddu, daa jël lépp jébbal ko ay rakkam.
Wallaahi, macha allah.
Te boo amee ay rakk yu mat li ñu doon, daanaka jëratul ngay wax.
Dëgg la.
Boo amee ku la waxal, jëratul ngay wax.
Wallaahi, dëgg la.
Jotaay ba lu nekk nañ fa ba nañ fa jógee, sëriñ bi xanaa bi muy ñaan la doo ko réaction.
Wallaahi, ndeysaan.
Te it nit mënoon naa dem ba ci biir booy waxloo ku matut. Soo dee ba wax ja jeex moo nga ne xanaa ma yokk ci nangam, waaye loolu defu ko.
Wallaahi, ndeysaan.
Doy loolu la ay rakkam wax. Doy loolu la ñu def. Loolu lépp nag seen waajur moo leen ci yar.
Macha allah.
Waaye di beral cant bu baax tamit waa Kër Seyib Ndoye. Ñu ngi sant bu baax waa Kër Seyib Ndoye. Di jiital Serigne Yoro Ndoye may chef de quartier ba. Ak suñu xarit Alaaji Baye Daam Ndoye.
Baye Daam, ndeysaan.
Doomi Alaaji Góora Ndoye ji nga xamante ni bi la baayam bëggoon, maamam bëggoon, ca fa la teg tànkam. Waaye sëriñ bi insisté ci nan ko sant Baye Daam.
Macha allah.
Ndax li tax Jotaay fa maanaam barab ba ñu defee jumaa ja, Baye Daam a ko joxe.
taxawaay la. Macha allah. Ah.
Billaahi.
Lu am solo.
Baye Daam Ndoye moo ko joxe.
Macha allah.
Jàpp it ca liggéey ba.
Ca liggéey ba.
Keroog bi ñuy def jotaay boobu, mboolem ku dëkk Kër Seyib teew nga ca jotaay ba.
Est-ce que
Ànd ak Sëriñ Abdou li nga xamante ne mooy yéene ji mu bëgg a def.
Li mu def ndeysaan.
Ndax ab dëkk boo fa ñëwee, samp fa jumaa, dëdd fa daara, di fa dundal diine, bëgg nga diina jëm fa kanam. Waaye tubaarkàlla dañuy wax ni sëñ Amdi Xadi da daan wax naan doom loo ko baal ci ndono lu dul Yàlla lor nga ko.
Lor nga ko. Allahu akbar.
Sëñ Amdi Xadi nee na doom loo ko bàyyeel ci ndono lu dul diine, lu dul Yàlla, lor nga ko.
loo ko baal Lor nga ko. Allahu akbar.
Ak lu mu mën a doon, bu dee wërsëg ak lu mu mën a doon, Mën na kaa jëme fu ko neexul.
Wallaahi.
Waaye bu amee Yàlla, am na yëpp.
Sëñ Fallu Njaay ay doomam Yàlla la leen balee.
Allahu akbar, ndeysaan.
Ba kenn ku ci nekk lay sa mébét ak sa yéene mooy foo nekk diine di jëm ci kaw.
Allahu akbar.
Foo nekk fas nga fa yéenee def daara, fas nga fa yéenee def jumaa, fas nga fa yéenee def koo xamante ni bii Bënn nga fa teen, ba lépp loo xamante ni bii xam ak xàmmee xamle ca ngay dox.
wallaahi. Macha Allah.
Kon nag loolu bu la ko Yàlla defalee, nga am waajur woo xamante ni bii maam dundam gépp da koo jooyal ci diine lislaam. Si ko xam Sëñ Modou Fallou, xam nga Sëñ Abdou Lahad doon Sëñ Touba, jóge Touba, ñëw fekk si ko fii, jàppante ak moom, ba jox ko bis boo xamante ni bii ci ndigalal Serigne Touba lay doon. Loolu yombul.
Yombul, dëgg la.
Loolu nag ñoom ñu saytu ko bu baax. Sëñ Abdou mii nag doon ci koo xamante ni bii noppi ga Sëñ Modou Fallou noppi woon, ku xool Sëñ Abdou gis ko ca.
Dëgg la.
Ragal Yàlla ga, ku xool Sëñ Abdou gis ko ca. Maandu ga, ku xool Sëñ Abdou gis ko ca. Bëgg Yàlla ga, ku xool Sëñ Abdou gis ko ca.
Wallaahi.
Loolu lépp mooy sabab nag mu am loo xamante ne bii xam naa sax dinañ ci ñëw. Mooy néegu Yàlla bee nga xamante ne bii muy jumaa ja mu samp ca Kër Sayib.
Kër Sayib.
Bis am na ci bis boo xamante ne bii jàpp nañu ko. Muy samedi jii ñu jëm.
Ak daaray Alxuraan.
Ak daaray Waaw, jàpp nañu ko muy samedi jii ñu ñëw.
Yàlla ak daaray Alxuraan. Le 3.
Le 3 avril.
Incha Allah.
Waaw, Sëñ Abdou Waaw, 2021 bii, le 3 avril 2021 bii.
2021.
Serigne Abdou am na bis bu mag bu mu fa taxawal fee ca Kër Sëñ Ndoye.
Macha Allah.
Bis booba nag nii la tëddee. Suñu xëyee dañuy yendoo jàng Alxuraan, yendoo faa jàng ay nu nayim, yendoo faa def ay ñaan Yàlla, ñaan ci Yàlla mbas mii lëmbe réew mi, sunu borom jële ko fi.
Macha Allah.
Jële ko fi ci lépp, jële ko ci àdduna bépp. Waaye nag loolu lam ciy tag mooy ku ne xam na ni wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada.
Macha Allah.
Jàkka ak jumaa moom yëf Yàlla.
Dëgg la.
Kenn moom.
Dëgg la.
Kon ku koy def amoo droit defal ko sa bopp yow dong. Boo yéenee nit ñi aw yiw, amoo droit jël sa alali bopp ni dem. Bu la neexee sax mën nga ko, sañ nga ko, waaye la gën mooy lu ñëpp bokk da nga koy partagé. Moo tax Sëñ Abdou nii dinaa ko partagé ak julliti Yàlla yépp. Képp koo xamante ne bi ci dëkk bii nga dëkk, wala ngay gis suñu kàddu, wala nga ñuy gis, wala nga ñuy dégg, sëriñ bi nee na mi ngi lay dagaan, bu la ko sax jot mayee la 3 woo na la fee ca kër Sëyib Ndoy. Bu ko defee ñu ànd jàng Alxuraan, ñaan Yàlla. Képp ku mën a jàpp nag ca néegu Yàlla ba, li ko dagg ci ciment wala fer wala suuf ak lu mu mën a doon, sàkku na ku ko ca jàppale ngir ñu ànd dundal lislaam ci néegu Yàlla, tabax fa daara ngir Yàlla lislaam jëm ca kanam. Ndax kat Moodu, jikko yi yàqu na. Jikko yi jamono ji yàqu na yàquwaay goo xam ne sëñ Maam As li ko yàq lépp mooy ndaw yi lañ yaru.
Dëgg la. Wallaahi, daara rek ko mën a jagal.
Ndaw yi lañ yaru.
Daara rek ko mën a jagal.
Te daara rek ko mën a jagal.
Dëgg la.
Ndaw lu jóge ca daara ja ba xam-xàmmee, xam lu baax, xam lu bon, mën a xam-xàmmee yu bari di ko moytu. Néewaana nga gis ndaw lu ñuy fitnaal ñu ne daara ndongam daara la woon.
Waaw, dëgg la de.
Gisoo ko de.
Yàqu yàpp yëpp doo gis donga
Dama daan dégg benn borom xam-xam mu ni ki nga xamante ni bii dañu koo jéng, loolu dañ koy muccal ci mano.
Dëgg la.
Àdduna ñaar rek a fi nekk: jéngub daaro bi wala jéngub tubaab bi.
Jëngub tubaab bi, dëgg la.
Waaw, jéngub tubaab bi moom mooy da ngay def ak lu xóor, ñu jéng say loxo bu fete ko sa ginnaaw. Jéngub daara nag danoo sàkku ci yow nga doon nit ku baax. Te nag sëriñ bi, nit ku baax noo ko mën a defe ba mu baax jar na ko.
Lay xam-xam ma ne
Te it bala ngaa xam njariñ la, bala ngaa xam njariñ li, su moo tax sa émission bi lu am solo la, njariñ li. Njariñ li rek a baax.
Lay alhamdulilah.
Nit day am njariñ. Wa ammaa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ard.
Allahu akbar.
Yàlla nee na képp ku amal mbindee fi njariñ, dinaa la fi bàyyi.
Alhamdulilah.
Kon ndokk bi nga tànnee njariñ li.
Alhamdulilah.
Njariñ yooyu nga tànn nag, sëñ Abdou Diop Ndiaye mii daa bokk ci borom njariñ yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, waaw.
Kon kii ñuy waxtaane nii daa bokk ci borom njariñ bi. Kon ma delloowaat la kaddu gi.
Macha Allah. Waaw, macha Allah.
Defee rek, waaw.
Mi ngi noonu, am na solo naar, am na solo. Yow kay taarkàlla daa mel ni sax duñ bëggoon a xam, bëggoon koo gën a sax leerlu. Dafa mel ni wax nga ko ci sa biir kàddu sax, daa tombeek fax waxtu wi. Mel na ni daal di waxtu waa yam ca sax daanaka tàllal waa daanaka lépp sa ngaa daaneel rek.
Waaw.
Ñu tàllal ma loxo, signal ma ni ma waxtu wi mat na noonu, di nga tàggatoo.
Mi ngi waaj.
Waaye di leen xamal ni rek taarkàlla mi ngi noonu, Serigne Abdoulaye Ndiaye. Waaye ñu gën koo xam ci Serigne Abdou Diop Ndiaye, moom Cheikh Mamadou Fadal, moom Sëñ Mor Ndiaye daa bàyyi. Moom la ñuy waxtaane tey ci bis bi nga xamante ni mi ngi koy woote, waaye yàgg koo woote nag. Sëñ bi daa mel ne yàgg naa woote bis bi.
Waaw, yàgg na koo woote.
Sëñ Abdou.
Xam nga sëñ Maodo, bis bi mi ngi ko doon defee Kawsara.
Waaw.
Kawsara la sëñ Abdou doon defee bis bi. Waaye Yàlla dogal lislaam lu yokkul ma ngay wàññeeku.
Ma ngay wàññeeku, dëgg la.
Sunu borom dogal mu tuxu kër sëy.
Kër sëy.
Am fa daara, am fa këram.
Waaye mu ni sama kër gii, bala maa am lu ma neex, damaa jàkkaarloo jumaa joo xam ne Yàlla laa ko tabaxal.
Allahu akbar.
Daan ne bala maa amaat lu ma neex, dama fee samp daara joo xamante ne bii mbooleem koo xamante ne bii sa doom a ngi ci biir kër Sëyib, dinaa la fa xamal Yàlla, xamal la xam-xam boo xamante ne bii dinaa la fa yar, jàngalaat la.
Macha Allah.
Kon nag xam naa ne boobu mën nañoo woote waa kër Waa bënn fa teen.
bënnaatu teen. Teen, waa lu am solo.
Kon leen daal lañ ciy wax, borom kër gi moom kuy defar Yàlla la. Mais Alaaji Pape Doumbia, ñu ngi ko ci woo, sëriñ baa ngi ko ci woo.
Waaw, macha Allah.
Ci woo kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi yëpp. Moo xam foo mën a bokk. Moo xam ndomba tànk goo mën a yor.
Macha Allah.
Sëriñ baa ngi la ciy woo.
Incha Allah.
Ak foo mën a bokk rek pour ngeen ñëw jàppale ko ci néegu Yàlla boobu.
Macha Allah.
Loolu daal bokk na ci li nga xamante ne bi waral na jotaay bi.
Macha Allah.
Kon ñu ngi ñaan ci daraja yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nañu fi teewaat ay yeneen i jotaay.
Macha Allah.
Yow it di la santaat sëriñ Diop Ndiaye, di sant sama xarit bii ma àndal, mooy sëriñ El Hadji Modou. Di santaat sunu kilifa gi ñu yebal, mooy sëriñ Abdou Ndiaye ak magam ju baax ja sëriñ Cheikh Ndiaye ak sëriñ Amadou, sëriñ Ibrahima, ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di ñaanal ak mboolem njabootu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Kon yéen moom daal kaddu gaa ngi noonu. Bis bi daal la 3 la.
Le 3 la, tarkalla.
Ci kër Sëñ Ndoye.
Incha Allah, ci kër Sëñ bi daa mel ni tàggatoo bu du tàggatoo rek. Kàddu bu mujj gi lay doon.
Sant Yàlla.
Bëggoon nañ sax nga amaat leneen lu la laajaat, waaye waxtu waa tënk.
Waaw, dëgg la.
Moo nu dab, macha Allah.
Nii baax na.
Alhamdulilah.
Ndax suñ naar moom daanaka kàddu mi matale na lu bëree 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 bëri.
Alhamdulilah.
Waaw, te sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Xanaa ni nga ko waxee rek, gën a bàyyi xel diine bu baax rek. Ndax diine du caaxaan. Rawatina ndax boo xoolee Yonent bi alayhi salaatu salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ni bi Yàlla jëlee diine def ko ci moom, jaarale ko ci moom ngir mu matal ko ci mboolem nit ñi. Yàlla seetaanu ko ci. Ndax boo xoolee Alxuraan, wàcc gi mu wàcc moom yëpp ngir ñor gu Yàlla gu diine ñor suñu borom ci mbindeefam yi ñu am ko rek moo waral lool.
Moo waral lool.
Waaw, nga xam ni xare yi Yonent bi alayhi salaatu salaam daan def yëpp.
Yëpp.
Yi nga xamante ni ay xare yoo xam ne ni amaana yéefar yi ñoo daan ëpp jullit yi ci zahir. Bu ci lompañ naraana mos a am rek, suñu borom dana yebal ay malaayka yu dimbali yonent bi ci ñooñ. Loolu nga xam ne kon suñu borom diine ñor na ko. Te boobu yonent bi li muy def loolu lépp taxawal diine ko waraloon rek.
Ndeysaan.
Noonu mu ko ñore woon bi fi yonent bi nekkee ba fi ñu toll yi, noonu la ñore Yàlla. Kon nag képp ku yëngu ci diine rek, nan xam ni kii kun lu mu woote rek, lu ko war wuyu la. Ndax amaana ñi ngi woote leen lu dul diine te nit ñaa ngi leen ci wuyu ji. Waaw, kon nag ñu bàyyi xel loolu bu baax, nga xam ni diine ñor na suñu borom ñor goo xam ne ku ci laal doo ko réccu àddina ak alaxira.
Macha Allah.
Waaye ku ko gannaawal it, di nga ko réccu àddina, di nga ko réccu alaxira.
Macha Allah.
Waaw, kon nag ñu ngi kiy bàyyiloo xel mbindeef yëpp te xam ni moom ñooñu njabootu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye moom, boo nee Dabaye sa xel yëpp day dem ci diine.
Macha Allah.
Boo nee Dabaye it xel yëpp dem ci sunna. Kon nag amul leen loo xamante ni lu ñuy woote la, wala ñu koy dox baa ñu ciy yëngu lu dul diine ak maanaam islaam ak sunna rek.
Macha Allah.
Waaw, kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di am kontaante bu baax, di la sant yow itam ci dalal gi.
Macha Allah.
Waaw, di sant sëñ naar, di sant borom kër gi itam ci jàppandal gi ak ni muy taxawoo diine moom itam.
Macha Allah.
Waaw, ndax gis nañ ko diine yi ni mu leen di bàyyi xel ci bërëb bi. Loolu it mooy li gën ci moom, ndax mooy jëf ju dul neel.
Dëgg la.
Waaw, jëf ju dul neel mooy bàyyi xel diine. Waaw, mooy jëf joo xamante ni faaw di nga ko gis. Waaw, kon nag ñu ngi ko ci sant, di ko ñaanal Yàlla bërëb bi daal balaa ñu fiy dellusiwaat daal mu am ak yokkute gu kawe ci naal yi mu ci bëgg ak ni mu ko bëggee.
Amiin.
Barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Mor Ndiaye Dabaye.
Amiin.
Ak sa jërë ngeen jëf.
Macha Allah rabbi, mi ngi noonu sëriñ Maam As Ndiaye, fa tabarakallahu, moom Cheikh Mamadou Fadal, moom rek moo doon yëkkati kàddoom, waaye toog fi toogaayu ndigalul magam, fa tabarakallahu, sëriñ Abdoulaye Ndiaye, waaye ñu gën koo xam ci sëriñ Abdou Diop Ndiaye moom Cheikh Mamadou Fadal. Bis baa ngi noonu, sëñ Naar wax na ko, moom i bis la boo xamante ni bisu alxuraan la. Fa tabarakallahu, mu koy def ca kër Sëyib Ndoy, waaye di ko def ca péncum boppam ma nga xamante ni foofu la ko Yàlla déel, fa tabarakallahu, mu naal fa daaray alxuraan. Ndax xam-xam nag, yaakaar naa ne bala ngay dem ca jumaa ja ak jàkka ja moo war a jiitu. Fa tabaarakallaahu, naal fa daaree alxuraan, waaye naal fa itam néegub Yàlla, naal fa itam fa tabaarakallaahu teen boo xamante ni itam yooyu yëpp mag ñi loolu rek moo doon seen dund, fexe ba sanc ab dëkk, waaye sanc am pénc, naal fa yooyu nga xamante ni sadaxatu daar jaariya lay doon, yoo xamante ni ba keroog ñuy wal buftu bi du fay. Kon Sëriñ Ahmadou, ñu ngi ñaan Sëriñ Maam As, ñu ngi ñaan seen mag ju baax jooju di Sëriñ Abdoulahi, yàlla na Yàlla defal ko ci ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye defal ko ndamul mboolem Cheikh Mamadou njabootu Sëriñ Fàllu gi, naal yi nu naal yëpp. Sëriñ Cheikh ma nga ca Daaru Rahman, siyaar ko, jox ko wàcc, waaye moom itam lu am solo la loo xamante ni dañuy ñaan Yàlla gën leen a dëgëral te defal leen ndam lu yaatu ci barke Yonent bi. Siyaare mboolem njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi, jiital ci Sëriñ Cheikh fa.
Tabaarakallaa, Serigne Modou Ndiaye ba ci Soxna Ndiaye, moom itam moom Cheikh Mamadou Fadal, ziar ko bu baax a baax a baax, jox ko wàccu waayam. Cheikh Ibrahima, bàyyiwuñu kenn, ñaan Yàlla defal leen jàmm ak sutura. Bu ko defee rek, fa tabaarakallaa, mi ngi noonu seen émission Njariñ li. Tey danoo dalaloon rek njabootu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, waaye njabootu Serigne Fallou gi nga xamante ni Yàlla dogal na kenn lañu ci waa kër Serigne Mor Ndiaye Dabaye yi, Serigne Abdoulaye Ndiaye, fa tabaarakallaahu, nekk ci kër Sayib di waaj bis bi. Le 3 la, mi ngi noonu, muy le 3 incha Allahu avril 2021. Ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Képp kuy wax asadu an laa ilaaha illallah wa asadu anna Muhammad rasulullah, bis baa ngi noonu, ñu ngi la cay woo. Waaye jiital ci sunu DG Pape Doumbia, ñaanal ko Yàlla defal ko sutura. Xam naa ne incha Allahu rabbi moom bu ko yëgee, incha Allah kenn du ko ci jiitu, ndax moom bu sañoon jëfam jëpp ci diine lay dem. Kon ñu ngi ko ci woo moom itam, Cheikh Pape Doumbia, ñu gën koo miin ci Mouhamadou Doumbia, ndax moom turandoo Mouhamad lañ ko tuddee, fa tabaarakallaahu. Waaye Pape ji moo law a law ba nit ñi bu ñuy wax Pape rek la ñuy wax, waaye Mouhamad mooy aw turam. Ñu ngi koy ñaan moom itam bis boobu daal na ko waaj te teew ca te jàpp ca itam liggéey ba, ànd kook sëriñ bi incha Allahu rabbi ba mu yegg. Ziyaare sunu mbokk techniciens yi, madame Ndiaye, ziyaar ko. Xam naa ni tey li Ndiaye ni am émission tax mu bàyyi rek yëf yi dikk saabaabal, ndax moom daa fonk Ndiaye ni lool, madame Ndiaye. Xam naa bu doon beneen invité dina ma taxaw taxaw ba ñëpp yëg ni émission bi mat na, waaye ziyaar ko ndax moom lu dul Ndiaye bi moom tegu leen fenn. Yal na Yàlla defal ko sutura. Ziyaare hélas moom suñu Xaadim loo gaydel ci wàllu son bi, waaye ziyaare sama doomu aadama ñu tam ginnaaw doonte néew fi, ñu ngi koy jox wàccu waayam, di ko ñaan Yàlla defal ko sutura, di leen jox rendez-vous ci beneen jataay émission Njariñ li. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Borom njariñ le seedema.
Jërëjëf Maam Bamba.
Borom njariñ le seedema.
Jërëjëf Maam Bamba.
Modou Diop Ndiaye seedema.
Jërëjëf Maam Bamba.
Borom njariñ le seedema.
Jërëjëf Maam Bamba.
Borom njariñ le seedema.
Jërëjëf Maam Bamba.
Modou Diop. Borom njariñ le seedema.
Jërëjëf Maam Bamba.
Borom njariñ le seedema.